Nabou Leye moom, Nabou Leye bi ñu koy xam yàgg na quoi, depuis Ginnaaw Raay la ba Pikine, xam nañ ko bu baax quoi. Vraiment doy na waar, parce que ñëpp xalaatuñu woon ne ah Nabou Leye war na ci mën a bokk, parce que tey Aziz moo créé Nabou Leye, Aziz moo créé Nabou Leye, moo créé ñu bari ñi ngay dégg tey ci aar bi ñu leen di tudd, ñu bari Aziz moo leen créé. Tey ñaaw na ñu dégg ci bin man moo dëgg Yàlla bi ma déggee affaire bi dama ne ah lii am moom xëj na Nabou Leye war na ci mun a am, même bu xamul ñu ko def war na mun a xàmmee. Parce que parfois yow mi nga xamante ne tey bu ma dara jotoon tey ñu bari dañ naan nañ seeti Makhoudia wala nañ seeti Salim, parce que li ñuy déggante téléphone bari na. Même boo leen di déggante téléphone, police dafa yoon, dafa am yoon. Tey c'est pas ne da ngay ñëw rek ne bokkuma ak nit ki wala du ma fréquenter nit ki, mais nit bu deewee même ñi jot a déggante ak moom téléphone, ñi xam loi dañ leen di topp. Kon tey c'est normal ñuy comprendre que ne il faut kun dégg ne semaine boobu ànd nga ak Aziz, yow yoon la ñuy woo la. Parce que c'est pas Sénégal, il faut ñu comprendre que ne woo la nekkul ne dañ lay jàpp dëj la, woo la pour xam la, pour enquête la. Parce que mais bu ñuy enquête, kan la ñuy enquête? Xanaa miir la ñuy enquête. Waaw, nit ñi la ñuy enquête. Moo tax tey c'est normal ñu woo Nabou Leye.
Mais dañ ko garde à vue actuellement fi ma wax ak yow. Mooy à garde à vue. Est-ce que amul des détails yoo xam peut-être moom mën na impliqué ci li nga xam te ne moom?
Waaw, parce que dañu gis ne ñoom moom rek moo mën a expliquer. Nabou Leye moom rek moo mën a expliquer ñan ñoo fa gëj ak kañ la fa gëj ak kañ la déggante moom téléphone bi mu ko yóbboo hôpital, nan la def ak moom ak yooyu moo ko mën a xam. Moom moo mën a leeral mu leer, juste que bu leeralee mu leer, bu leerul dañ koy tëj.
Mais
Buñ ko tëjee moo def. Mais c'est normal.
Ñu am ay révélation yu ñuy dégg ne ki nga xam ne moom moo di Nabou Leye ak Aziz Dabala dañ doon génn ñoom ñaar. Est-ce que yaakaaroon ne am na benn jalousie bu am maanaam ci ray bi? Est-ce que yaakaaroon ne amul am na benn jalousie bu ci am tamit boo xamante ne moom moo indi ray bi?
Waaw, c'est normal, war na ci mun a am, parce que lu tax mu ci am mooy que bu fekkoon ne dañ ne ki ko rey dafa dëkk Tamba wala ki ko rey dafa dëkk Podor, mais ñoom ñëpp ñi def geste bi biir Ginnaaw Raay leen dëkk, kon loolu leen mën a dégg mooy que kon am na benn jalousie bu nekk ci biir. Parce que tamit parfois day dal comme banlieue bi wala beneen gox sax, mën nga dëkk ci koñ, Yàlla dimbale la ñu lay gis ngay fës, wala Yàlla gis la ngay am teraanga seen kanam, mën na ñi ànd ak yow sa fexel la. Waaw, c'est normal ñu xalaat loolu. Waaw, ba tey bu ma yeewoon fajar dama naan woo leen Nabou Leye laajte ko, c'est normal ñu wax def loolu. Waaw, c'est pas ne dañ ko ne yow la, mais c'est normal bu dara amee ñu ne Nabou Leye la, nañ ko woo laaj ko lan moo xew, wala boog ñi mu doon àndal est-ce que soxoreewuñ ko, loolu c'est normal la dafa
Mais ki mu jàpp fële ci jannatu xam ne moom moo di Aziz Dabala, gis na famille am dañoo génn mais moom kat nit la koo xam te ni xelam demewul noonu. Loolu ñu ko gis situation bare bare, bu ñu jàppee dara ku def dara rek Sénégal retourné wu lii dafa def wala dara. Est-ce que loolu aussi tamit dana yombal li nga xam te ne mooy arrestation bi?
Waaw, mais waaw, doguma dog ma, maa ngi jégalu ci dog bi sax. Boo demee Europe mbaa nga dem États-Unis tey, dëkk yi nga xam ne dañoo am peine de mort, est-ce que dinañ xool nit ki dafa wér ak wérul? Duñ ko xool, parce que dañ ne ku rey ñu rey la, loi bi xawul lool. Sénégal nag dañoo waroon teg loi ba nga xamante ne ku rey duñ xool ndax wër nga ak wérul, ñu rey la. Parce que tamit wax dëgg Yàlla li Aziz doon wax dëgg la quoi, maslaa bi daf mu ngi bëgg a bari. Tey yàggul dara nga wax loolu, yàggul dara ñu rey la, comprendre nga? Tey yooyu ñuy def noonu, yooyu leen war a bàyyi. Ay nit rey nit ba pare ñu ne wéerutoo nag dafa defoon, mais wéroo lan moo la yóbbu ci nit ki, ak nit ki lan la yor, ak kan moo la jaay nit ki ba nga fekk ko appartement am rey ko. Loolu ku wérul dina ko def. Ñu wérul moo ñu nekk ci mbedd mi di dox sol ay sagar, ñun wérul. Mais ku yor conscience boppam dem appartement nit, fekk nit ci biir appartement bi, ci liñ dégg ñu ne lekk nga fa, naan nga fa, ba pare wëlbatiku rey nit ki, mais kooku wérul. Gaa yi wér na, lu def ñoo ko tey, barke Seydina Mohamed.
Ñu gis coow li bëri loolu ba sax ñu jël ay photo ñoo xamante ni bokkuñu seen yoon nekku si. Ñu koy taf leen wax ne kii moo rey nit ki, est-ce que loolu rafet na?
Waaw, loolu reewande gu ne yu waar yi ne ci réseaux sociaux bi réew la. Maanaam loolu bëgg information ak ay bëgg ay vie ñu nekk ci réseaux sociaux yi, ñoom ñooy def yooyu. Mais tey am na ña nga xamante ne tey par exemple ni la téléphone yombee wala ni la internet yombee, am na ña nga xamante ne internet yombul leen, dañuy nekk ba Fuuta mbala ñu nekk ba Podor gis ñuy affiché seen photo, nit ñi di leen ko wax te ñoom sax yëguñu ko. Sénégal nañ bàyyi tey dara bu amee rek ñu jekki-jekki jël photo ni taf ko. Ñu koy def ci réseaux sociaux yi bari nan, te loolu rafetul, parce que kenn bëggul. Lu tax yow miy def loolu doo jël sa yaay nga taf ko, doo jël sa baay nga taf ko, nga jël sa frère?
Mais ñoom aussi tamit ñooy wax loo xamante ni day impliqué ci li nga xamante ne mooy la personne concernée. Parce que des fois nit aussi tamit bu déggee nga façon communiquer rek, mën na juger ci sa apparence ak côté bi nga xam ne yow yaa ngi koy waxee.
Waaw, xam nga loolu tey par exemple loolu ba États-Unis ba fépp ci àdduna dafay am. Parfois nga gis nit ñi nga xamante ne ñooy rey ba pare ñooy wëlbatiku ñëw di wax, parce que li tax ñuy ñëw di wax mooy que dañuy bañ a ñëw ci dëj bi ñu soupçonné leen.
Wala ñu bañ a wax ñu soupçonné leen. Moo tax ñuy ñëw di muur loolu. Maanaam fii ba àdduna bi di tukki, kun mës a rey, ki ko rey bu ko jegee bu ko gis ci communication mu ñëw wax. Am na ñoo xam dañuy def erreur de communication buñ jàpp ne ñoom ñoo rey, mais am na ñoo nga xamante ne ñoom buñ waxee rek automatiquement da ngay xam ne ñii tey même buñ reyul seen loxo laale na ci.
Jàpp nga ni li nga xam ne moo cause décès bi génn ci entourage bi Aziz Dabala comme ni ko ñenn ñi di waxee?
Waaw, parce que xam nga problème bi mooy que bu fekkoon dañ ne da ngaa ñëw dajji néegu nit ki wala dajji appartement nit ki, nit ñi mën na d'accord ne xëj na benn agression la wala dañ ko jaay rek kooku ñëw rey ko. Mais ku dugg sa biir néeg, tëj néeg bi, rey la ba pare wëlbati ko génnaat tëj, loolu ñi la jege rek ko mën. Parce que ñi la jege ñoo am information wane ka ne yor nga xaalis wala ñoom ñoo la gis benn n la def la loolu. Noonu rek la mën a demee, waaw.
Yaa ñu toll jamono ji nga xamante ne Sénégal rey yi bari na te kenn du ci wax. Dañ lay rey après du mujjee fenn. Lan moo ci sa xalaat?
Waaw, neel dañ leen di rey te du mujjee fenn. Boo ne dañ lay rey, mais dañ maa rey man, ñoom dañ leen di rey te du mujjee fenn. Comprendre nga? Sénégal nag li ñu war a def mooy que c'est pas ne policier warta yem rek ci ay oto, police warta yem rek ci ay oto. Gis nga boo gisee maanaam police européens yi, américains yi aayun aayun de xale moo leen dimbale. Ah, nit ki moom Yàlla li mu def ci xel mi mu def ci yow moom moo la gën a aay, moom mi def xel mi ci yow, mais xel mi la bëgg nga dawal ko. Ñoom dañoo fexe ba seeni koñ am caméra, fexe ba loo def dañ lay jàpp. Comprendre nga? Fexe ba kër yëpp am ay caméra te dañ ko yombal nit ñi, technologie ba lépp am. Comprendre nga? Ba pare loolu lañ waroon def, fexe ba lépp yomb ñu jumtuwaay yu bari yomb ñu. Ba pare police, c'est pas ne da ngay yem yor oto kese, police da nga war ay moto di dugg ci koñ yi di xam li xew. Kaaraange askan wi, c'est pas ne da ngay yem ci frontière kese, da nga war a jege askan wi. Te ñun police dañuy sore, jegewuñu. Fii tey bu fi crime amoon di nga yuuxu ba dee balaa police a ñëw suba. Comprendre nga? Wala nga woo leen ñu naan lu xew, est-ce que dëgg la? Di tiital askan wi naan su ma ñëwee bu amul léegi kooku day tiit. Ba tax na dara day am ci kër doo ñemee yëkkat sa téléphone woote, parce que bu wootee du ñëw wala dañ lay menacer. Ba pare il faut Sénégalais yi xam seen droit que ne buñ reyee nit ci kër nga dëkk ci kër gi, yow c'est pas ne boo waxee information bi dañ lay jàpp, déedéet. Sa yoon sa dëgg nga nekk, fekk woo da ngaa dégg ay yuuxu woote. Mais ñu bëri dañoo foog ne bu dara amee ci kër, bu nu reyee nit, yow nga wax rek, yow dañ lay jàpp. Déedéet, du noonu. Il faut nga bokk ci ñi concerné pour ñu jàpp la. Ba pare beneen affaire bu am solo mooy que bu dañuy yokk sécurité bi, bu ñu yokkee sécurité ba pare ñu teg la nga xamante ne ku dee dañ la koy def, ku rey dañ.